Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ayca mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di amaat mbégte ak kontaan. Macha Allah, ñu ngi leen di kontaanee. Tey ñu ngi woon fii nga xam ne mooy Pikine, ñëwoon open press Fils de Mbaye Gueye, mu war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Douglas bu Géejawaay. Njàmbur Production moo ñu woo dimanche 14 juillet, mu nekk bis bu mag diggante Brise de Mer ak ki nga xam ne mooy Petit Lo. Kii ma toogal, macha Allah, mooy Fils de Mbaye Gueye. Gis ngeen open press bi, dañuy fas yéene rek waxtaan ak moom. Fils de Mbaye Gueye, nuyu naa la.
Waaw Zeyna, fay naa la, di nuyu presse bi yëpp, di nuyu sama xarit yi ma àndal ak ñëpp. Waaw, di nuyu sama am di jàmm ak ñëpp. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax waaw.
Yaakaar naa ni bis bi li ci des bëreetul muy dimanche. Yaakaar naa ni bis bi li ci des bëreetul muy dimanche. Lan ngay wax ak nan ngay nuyoowee?
Ah, li may wax rek mooy comme dab. Waaw, kon waa Pikine rek di leen wax ne amul tiit, amul ragal. Waaw, comme dab, seen doom Fils de Mbaye Gueye mooy bëre. Ku ko xam ne amul stress, amul dara. Waaw, nañ teel a pare rek, teel a solu, sañ sa ba rafet, dem stade. Yàlla may ma ndam si kaw Douglas, incha Allah.
Combat bi dañ ko jël, da nga ko jël, ñu ne Fils de Mbaye Gueye yaa ngi door a am combat, ndax xam nga ki nga jël muy Douglas?
Waaw, mais ñoom ñoo ko wax rek, ñoo ne maa ngi doog am combat. Mais combat la, kon combat yi rek. Waaw, l'essentiel bi daal mooy sama loxo mooy jug si kaw. Waaw, loolu rek mooy wax ji. Waaw, kon combat la, mais sama loxo mooy jug. Waaw, lu metti metti Pikine la. Ñun Pikine lañ dëkk. Waaw, incha Allah rek.
Sa adversaire dafa am lu mu wax, nee na bii mooy examen bi te bii daf ko war a réussir. Lan ngay wax si loolu?
Waaw, mais moom loolu moom moo ko wax. Nee na moom mooy examen bi. Kon na jàpp ne du am rek. Waaw, kon mooy examen moom du am. Waaw, bu fekkee fii la ko yaakaaree, année balance lay def. Bii day échec. Waaw, bii du yooyu de, bii Fils de Mbaye Gueye la. Xale bu saf bi dalay may ba pare daan la. Waaw, bii Fils de Mbaye Gueye la.
Mais Fils de Mbaye Gueye, dañoo gis combat bi nga ciy dégager benn confiance. Confiance bi lan la? Da nga gën a liggéey wala da nga jàpp ni yaa gën a fonk combat bi?
Confiance mooy fu mu ñëw dama koy daan. Bu bëree ma daan ko, bu xeexee ma daan ko. Waaw, loolu mooy confiance. Bu fekkee si bëree la ko yaakaar, dama koy bëree loo ba mu sonn daan ko. Bu fekkee si dóor la ko yaakaar, dama koy duma ba mu tëdd.
Fan nga teg loolu?
Fépp. Maa ko ëpp fit, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko gën a féetee xale.
Xam nga Douglas?
Xam nga Fils de Mbaye Gueye?
Ayca ayca, Fils de Mbaye Gueye, ba tey déggaat nañ la ci waxit nga ne yaa gën a féetee xale, yaa gën a liggéey. Ayca, combat bi ñan nga ci àndal ak préparation bi, naka nga ko dundee?
Ah, préparation bi mooy mobilisation bi rek. Waaw, teel a dem stade, teel kaa feesal. Waaw, vert rouge bi nay yëngu, deretu Pikine bi. Waaw, nay feeñ si kaw. Xam ne lu metti metti Pikine la. Waaw, Douglas mi du sax fee, kii du fee.
Luy du fee?
Non, kii du problème, kii maa ko mën.
Fils de Mbaye Gueye nag, bàyyi ma waay.
Laay bu bés baa nga may sibul sapo.
Nga liggéey, sa adversaire liggéey, nga ne yaa ko mën.
Déggoo ma de, Marley muy ménager muy contact sax mënu maa daan. Waxuma la ak Douglas.
Waaw.
Marley mënu maa daan.
Mais Fils de Mbaye Gueye, ñan ñoo la dee ak ndax ñeme bi nga ñemee Douglas nii man?
Buñ ne foo nekk nga ne igri tefes gi. Igri tefes gi ku fa ne ragal amu fa. Ay ñoom Ambroise Karbala, ay ñoom Tidiane Cheikh Ndour. Nekk sa ginnaaw, bébé Ama général Bouré saf sap nekk sa ginnaaw, nga ne da ngay tiit. Kuy sa baay Mbaye Gueye Junior, kuy sa turandoo Xaayim Sarr, sa papa bu ndaw Malo Seras, boo ragalee tooj.
Dimanche lan lañ mën a xaar ci côté bëre?
Si lépp, bu xeexee ma dóor ko ba mu tëdd.
Douglas nee na da ngay bërekat muy bërekat, te nee na la bu dimanche dina la wan ne yow munoo bëre, ñi ngay bëreel yëpp yaay ñëw def def, te moom bii nii nee na mooy ñëw def loola lépp. Nee na yow bul def dara, maanaam dalay wan ni moo la dàq bëre, te sa wet boobu nee na bis boo ko joxee mu daan la jël bu rëy.
Xam nga moom cuuneem rek mooy yow toogoo looy xalaat loolu ay wet. Moom wet lay xalaat, moom combat bi yëpp wet la si xalaat, ma may ko wet. Ne ko mayew ma.
Waaw, moo waxaat ko, mayewu ma. Waaw, comme loolu lay xaar du ko gis. Bëggoon naa ko may, mais comme mu ngi siy bëgg a wax, mayu ma ko. Waaw, boo bëggee dara da nga koy liggéey. Waaw, na ko liggéey ba pare.
Sa combat, maanaam arbitre day siffler rek nga dox si sa kaw adversaire. Nee na combat bi dafa bëgg ngeen taxaw ngeen cons ko. Nee na ngeen taxaw ngeen cons ko, mu wan la ni yow Géejawaay gi ngay wax amoo fa dara, te boo fa duggee loo fa teg sa loxo mu dagg ko.
Douglas su ma taxawee di xaarante ak moom sax dañ may yab. Damay ñëw. Waaw, damay ñëw.
Da ngay dox dem ci
Loolu lay bañ, damay dóor.
Géejawaay musu ñoo yàpp.
Waaw.
Géejawaay musu ñoo yàpp.
Yow doomu Pikine nga. Vert rouge bi rek la ñuy topp.
Nee na Géejawaay mosuñoo yab, loolu tey lay dakk. Moom nee na loolu tey lay dakk.
Lu ma ko mën di wax mooy làmb ji leen laa ko sës, mooy na yeggali contrat bi. Waaw, contrat bi na ko yeggal, mooy na ñëw moom, loolu rek laa ko si sas. Na ñëw, lu fay xew yëpp maa ko fay def.
Bu arbitre génnee seen diggante, lan lañ mën a
Bu génnee comme dab rek, Fils de Mbaye Gueye, arbitre ne prip, taxaw si tàngi, tàllal loxo yi, dox sa kaw. Boo dul gaynde doo xaar.
Wala teggee ko sa tànk.
Tegguma si dara.
Avancé rek.
Dem.
Kese.
Ana waa bi avion bi la day naaw rek.
Are bu ci toog bàyyi kenn moomu ko.
Waaw.
Ku fa fekk dañ lay maasale.
Bi Fils de Mbaye Gueye la. Waaw.
Mais Douglas ko mës a bëreel.
Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye, ndax xam na dayoo combat bi? Fils de Mbaye Gueye, ndax xam na dayoo combat bi? Su ko daanee, fan la ko mën a yóbbu?
Nee na ndax xam nga dayoo combat bi, boo daanee fan la la mën a yóbbu?
Waaw, xam naa ko. Combat bi nee naa la dama ko jàppee comme yeneen combat yi. Ba fu muy mujj sama loxo mooy jóg, loolu jooyal nay wax.
Mais Fils de Mbaye Gueye nag da ngaa am combat.
Waaw, mais combat la comme combat yi. Douglas bu nekkee bëre maa ko si raw, bu nekkee xeex maa ko dàq. Waaw, yéen ñi tamit di nekk làmb ja chaque jour, ate leen. Douglas lan la ma bëlee si làmb ji? Waaw, lan la ma bëlee lan?
Est-ce que Fils de Mbaye Gueye xeebul Douglas c'est trop?
Non, nekkul question de xeeb, dama ko mën. Douglas maa ko mën. Wax naa ko, nee naa ko du ma ak yow. Igri ba nga nekk ay marle ngay contact te mënuñu maa daan.
Barki Sëñ Fallou.
Waaw, pour te dire.
Mais est-ce que Douglas sàcc la doole?
Bu bés baa di nga si xam dara.
Mu nekk koo xamante ni day cons làmbam te mu nekk xale bu mën a bëre ba pare sàcc la doole. Ñu gis ne Fils de Mbaye Gueye buy bëre yenn saa yi day xaw a yàqam ci làmb ji, xaw a daw songu. Ñi ngi koy def soit ñii yaa leen ëpp doole, ñii yaa leen ëpp bëre, mais ki ngay bëreel tey.
Combat bu ñuy cons, boo bëggee loo cons da ngay dem ba sa écurie nga conseil ko fa. Fii dañ ne làmb amateur day neex. Waaw, boo leen di xaarante du mës a neex. Prix dem amateur yi lu neex lañ bëgg. Waaw, Douglas daal li ma koy wax daal mooy bu taxawee ma fekk ko fa, bu ñëwee ñu tase.
Nee na ndax sa demu tey la
Dina la arrangé ndax adversaire
Amul lu may réaliser si dem bi, dem bi damay dem. Ak ku ma mun di conseil damay dem. Waaw, ku bëgg lu neex Fils de Mbaye nee ko demal. Waaw, ndax man boo ne ma toogal du ma toog, damay dem. Waaw, Douglas daal li ma koy wax daal bariwul, mooy su ñëwee ndànk ma daan ko ndànk. Bu reewee ma dóor ko ba mu sonn daan ko.
Buddi ko ba si kaw jëmbat suuf los bi sax.
Waaw. Douglas maa ko mën, loolu ngeen bañ a dégg, maa ko mën.
Yaa mën, yaa bu doole, yaa gën a féetee xale, yaay doomu Pikine.
Ak ay supporter am ngay dundee ak sa supporter, ndax gis nañ bi ngay def jëli lay dégagé sa diggante ak say supporter lan la?
Waaw, ñooy dagg seen yaram nag, ñoom ñooñu waa géej waay ñii sonal seen bopp di dagg di def nii. Alba xaw ma fu mu dëkk, Alba ak Mbalda laa si yamale. Waaw, ñii dagg seen baram di sonal seen bopp, mais lamb ji loolu lañ si am. Topp si ginnaaw mbër bi yuuxee, bu Douglas ñëwee da ngay lonk rek yóbbu ko. Waaw, samay supporter samay xarit lañ, ñoom maagandoo. Waaw, samay waay lañ yarandoo. Waaw, samay waay lañ ñoom ñëpp. Waaw, samay xarit lañ bu baax a baax a baax. Di leen wax ne lamb ji lamb dal la, nañ dal. Sañsa ba rafet, dem stade, ma daan ñibbisi. Loolu rek laa leen sas. Teel a ñëw, incha Allah rabi.
Côté mobilisation bi tamit dimanche.
Arrêté bi CNG génnee, est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel? Arrêté bu bees bi, yéen a ngi ciy bàyyi xel? Teel a dem stade, teel a pare, teel a bëre. Sinon li leen ciy fekk, est-ce que yéen a ngi koy bàyyi xel?
Waaw, CNG mosuñu ma dagg si loolu. Tardement man leen lañ ma daggee, ma yéex a dugg si bi ne, mais géew gi moom amul lu ñu ma si dagg. Waaw, pour te dire, quatrième combat dawee si meeku naa xaar huitième combat. Waaw, pour te waaw foofoo gën a yomb. Kon nag amul lu ñu may dagg, incha Allah. Léegi daal
Mobilisation bi tamit lan lañ ci mën a xaar dimanche?
Waaw, mobilisation bi, di woo waa Pikine, di leen woo bu baax, di woo ñoom Rama Maki. Waaw, di leen woo bu baax ñi jàpp si bologu bi yeey. Waaw, Alba Tradi moom tey ñoom ñoo ñu sponsoré, ñoom ñoo ñu sponsoré, waa Alba Tradi. Waaw, di woo Jibi Fall, Jili Fall, maa ngi lay woo bu baax si làmb ji. Di woo sa patron gauche droite, borom iPhone bi. iPhone bi naa ko jël si lundi. Waaw, gars yi may woo ko si ginnaaw naa ma waxal borom iPhone bi, naa ko jël si lundi, incha Allah, bu neexee Yàlla si borom. Di woo waa Pikine ñëpp, Di leen wax ne seen doom Fils de Mbaye Gueye di woo Tidiane Diop, Ambouras, Ama Baldé, Pokola, Penes. Di woo képp ku yeewoo Pikine di mbër, di la woo supporters yeeg ñëpp, autorité di leen woo, ñoom Pape Gorgui Ndong, di leen woo bu baax a baax a baax. Sama papa nag kontaan naa tey, kontaan naa trop trop, gis naa ko, gis naa taxawaay bi. Ne ko nag bu mu am lu mu tiit. Waaw, lamb ji lambam la. Waa Kaku, Sikazo, waa Afia, Bopu Coor, mafia Gainsmani, Curuya, di leen woo ñoom ñëpp. Waa ginnaaw raay, Seyda Pikine nga dëkk. Waaw, ma ngay sekk tamit, ma ngay sekk, maa ngi koy woo si lamb ji bu baax, ma ngay sekk. Waaw, maa ngi koy woo si lamb ji. Képp ku am sa yéene jàppale Fils de Mbaye Gueye, maa lay woo. Waa Buun Yëmbal, maa lay woo bu baax. Waaw, di baalu ak waa koñ bi bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Diop, monsieur le maire, maa lay woo. Tonton Mo Ndiaye, waaw, maa ngi lay woo bu baax. Papa Thié Ndiaye, maa ngi leen di woo bu baax. Waaw, di gërëm presse beeg ñëpp, di leen wax ne kontaan naa bu baax a baax a baax. Di woo sëñ Modou. Waaw, képp kuy def ñaan yi, di leen wax ne jot naa ñaan yeeg yëpp, muy Yëmbal, Buun, Thiès, fépp maa leen woo. Dëkk yi du ma lim, su ma limee rek damay juum. Serigne Mountakha, kontaan naa bu baax a baax a baax. Alaaji Tonnerre, waaw, di leen woo. Sama xaritu papa bi tamit, waaw, kontaan naa bu baax. Xaadim sama korsu, Ambroise sama ginnaaw, fàtte woo dara, yaa ngi may wax lépp. Kontaan naa, woo naa ñëpp, ñoom Bouré, Matar, Ahmed, Ousmane, di leen woo yéen ñëpp, ku lim juum. Waaw, mention spéciale sama yaay ji nag, Ami Collé, kontaan naa bu baax a baax. Waaw, mooy sama yaay si làmb ji, média bi. Laay nag, laay, waaw, laay sama papa ji, waaw, woo naa la bu baax a baax si làmb ji. Waaw, bu dul woon yow dina ñaaw. Jëmm Jóob kër ga, waaw, di la woo jëmm tamit, yaay ñoom Ndeye Gueye, Pape Faye, woo naa yéen ñëpp si làmb ji. Waa Liberté 6 maa ngi lay woo. Albarka tamit maa ngay ñaanal Yàlla fa mu nekk mu génn si jàmm ak Lac de Guiers. Waaw, mère Sagar tamit maa ngay woo bu baax a baax a baax, di leen woo bu baax. Jili Fall, waaw, maa lay woo, di nuyu sa patron gauche droite, di leen wax ne ngeen jàpp si làmb ji. Rama Maki, yéen ñëpp ku lim juum, kontaan naa kon bu baax a baax si rajo yéen ñëpp. Wasalaam, maa ngi jóg.